Di jiital ci nuyoo bi Baye Alla Ndiaye ak promoteur yi mu àndal yépp, yi fi nekk yépp ak menacé yi fi nekk yépp. Ndax tey booy bu ñu doon wax mag mooy jiitu tey ñi nekk ci làmbu Sénégal tey, ku fi nekk 68 ci làmb ba léegi, boo ci génnee man mi amul, amatul keneen ku fi nekk 68. Mel man maa fi nekk 68 ba léegi, di ànd ak ñoom Falaye Balde, di ànd ak ñoom Double Less, di ànd ak ñoom Alaaji Dambay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon tey war na maa wax ba noppi ma nekk membre CNG, xool la ñuy doxal, neexuma ma génn dem sama yoon. Sama carte CNG ngi nii ak man, bëggatuma koo gis, bëggatuma koo dégg. Maa ngi ànd ak Malick Ngom, maa ngi ànd ak Malick Ngom guddi ak bëccëg. Malick ba nu dalee dox ci projet bi ak léegi mat na weer ak genn wàll, man ak moom.
Lu tax nga ànd ak moom?
Lu tax ma ànd ak moom? Jub, fulla ak jàng ko ba man ko, daf koo jàng ba man ko te du jubadiwul benn yoon. Malick ca boof ga mu dëkk fa la commencé toog ci cumikaayu mbër ba ni mu accès Séné, ba ni mu accès Dakar. Kon kooku lu mu pratiquer, jàng ko, di ko def ba sunu jooni tey jii. Nun nag menacé yi nekk ci Sénégal, muy Diourbel, muy Ndar, muy Thiès, muy Louga ak fukki régions yeeg ñeent yépp, ñoo ngi ànd ak Malick Ngom, ànd ci ak sunu bokki promoteurs yi, ndax bu dul promoteur day mel ne làmb amul. Ànd ci ak sunu doomi mbër yi, ndax nun bu nuy dem di ci làmb dafay mel ne mbër moo nu yóbbu. Xaj na ñoo leen fi jiitu, sunuy doom lañu, mais bu mbër amul menacé mënta am. Kon ñi ngi ànd ak sunu doomi mbër yi, ànd ak sunu doomi promoteurs yi, ànd ak sunu rakki promoteurs yi, sunu rakki menacé yi, jàppoo ànd ak Malick Ngom mu doxal CNG bi. Madame la ministre, ñoo ngi lay wax ni Malick Ngom, li ñu gis ci moom kat mësuñu koo gis ci moom ci kenn, li ñu gis ci yow it mësuñu koo gis ci kenn. Ndax man 68 ba léegi maa ngi ci làmb, mësuma gis ministre buy fal CNG ni dem leen ngeen waxtaani. Mësul am, mësuma ko gis. Ci jamono Lamine Diack ba léegi man maa ngi ci bi Lamine Diack nekk ministre des sports ba léegi man maa ngi ci làmb, mësuma gis loolu. Fekk naa fi comité bu ne, fekk naa fi CNG bu ne. Kon madame la ministre, am na lu raay wax, nee na bu ñu la juumloo, waaye wax na dëgg, bu ñu la juumloo, ndax lii nga xam ni moom nga jublu nii mën na laa andil loo xam ne si ba ci say sët, say sëtaat dañ koy waxtaane. Kon madame la ministre, bul juum, buñ la juumloo. Dafay am ñoo xam ne dañuy ñëw di wax naan la lii wala laa, te fekk xamuñu ci li ñuy wax dara, wala seen intérêt poche moo tax ñuy wax. Ñoo ngi lay nuyu di la sant. Xale la nga, yaru nga, dëkk nga ci juddu nga ci dëkku làmb. Ku juddoo Suwaal, yaroo Suwaal, màgge Suwaal, jànge si Mbuur ba toll nii nga toll tey, yaakaar naa ni luñ la wax ci làmb am luñ la wax ci làmb lu dul dëgg rek, xam nga lu ci dëgg ak lu ci dul dëgg. Man nag dama ñëw pour ñaari casquette. Man nekk naa président d'honneur u menacé yi nekk Sénégal. Dama yor bureau bi juróomi mandat ba doyal bàyyi, yor bureau bi juróomi mandat ba doyal bàyyi. Tey ma ñëw ànd ak Baye Ndiaye ak Assis Ndiaye, ñu jox ma seen lépp, may ànd ak ñoom di liggéey. Ñuy nit ñu baax, di nit ñu yaru. Promoteur yi nag awma ci kenn ak xaar ma yàlla, muy ñi nekk fii ñëpp. Ku ci ne laay wax ak yow, di waxtaan ak yow guddi, di waxtaan ak yow bëccëg. Mbër yi awma ci frontière. Mbër mu ne Gris Bordeaux ma nga dee ci suba laa ko mujj woo, Moustapha Guèye mais ci suba laa ko mujj woo, ak keneen ak keneen, Aliou Seye ak ñeneen ak ñeneen ñi fi nekk yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax madame la ministre, bu ñu la juumloo.
Jërëjëf, jërëjëf président Bassirou Babou. Et wax na dëgg nag, madame le ministre, bu ñu ko juumloo, parce que Bira Sène fi mu toll nii, fu nekk pexe mu ne mu ngi koy def pour rester encore à la tête du CNG. Te le monde de la lutte a déjà dit non à Bira Sène. Mënatul nekk, c'est impossible. Kon bu ñu ko jéem a utal ay pexe, buntu bu nekk mu ngi koy fëgg, di wut ay pexe, di wut ku ko jàppale ci ministre bi. Te maintenant y a plus photo, c'est déjà clair, lépp leer na.
Kon nañu passé ci ménager yi ba tey. Alaaji Max Mbargane, le ménager de Siteu, nga xam ne moo war a bëre le 24 novembre, le combat royal. Waaw, yooyu dafa baax di leeral pour ministre bi xam ne fii waa làmb ñoo fi toog.
Jërëjëf Raay. Tukku ne du teew ñuy nataal. Di nuyu assistance bi yëpp nag. Xam nga dañ ma ne lu la yëngal, ma ne suñu sama doomi mbër yi ñoo ma yëngal. Waa ni nu ma yëngalee mooy dama dégg ak li ma gis, lu mësta am laa gis, ndax dañu daan tànnal. Tànnal mbër yi, tànnal ménager yi, tànnal amateur yi, ne diw laa samp, ànd leen ak moom. Tey ñu ne ñu tànn leen. Waa mbër yi nga xam ne ñooy acteur principal yi nga xam ne ñun ménager yi seen intérêt la ñuy défendre. Ñoom ñu ne tànn nañ Malick Ngom. Waa ménager ku muy àndal? Mais amul leneen. Mbër ñooy acteur principal. Ménager dañ ko jël pour muy défendre intérêt mbër. Ménager ku muy àndal ku dul mbër? Mais amul leneen, amul leneen. Moo tax mbër yi la ñu àndal, ndax mbër yi Malick Ngom la ñu àndal, te nag mbër yi juumuñu. Ma doog a ñëw nag ci Malick Ngom. Ma doog a ñëw ci Malick Ngom.
Gars yi ñu dégloo waay, s'il vous plaît, gars yi dañ leen déglunte.
Ma xam ko bu baax ci yaram, xam ko ci jubam, xam ko ci bëgg làmb. Ma gis mu sobe événement yu bëri, sobe ay mbër. Da ngay bëri ñu éliminé la, mu naqari la, nga xataraayu, offensé arbitre yi, mu lëng la, ne la tey du sa bés, muñal, tàpp tàpp la ba nga nangu, daal di delluwaat, gàddu sa saak, booy jooy jooy ci bitti. Acteur bu mel noonu nag, waa làmb soxla nañu ko, ndax booy bëre ji simple léeg-léeg doo ànd ak sa staff, yow doo ngay dem. Am na mbër yu bëri bu ñu nanguwul seen licence, ñiy bëre bëre simple, Malick Ngom la. Beneen bi, yàgg nañu ci région yi, nga tëgg làmb, teg mise, ñu yebal Malick Ngom, mu jël oto dem, ñëw jàppale CRG bi ba tournoi bi jeex, te promoteur yi ñoo koy woo. Kon moo lay woon ne moom Malick Ngom produit wu làmb la. Moom day dund làmb, ku jub la, ku baax la. Ba pare équipe nationale bi nga xamante ne nii ak équipe bu Dakar bi compétir, sélection yi ma nga ca. Kon moom produit wu làmb la te ku jub la, mooy meilleur profil. Moom la ñu àndal. Damay bañ ñu dégg leneen ñu ne ménager yi ànduñu ak Malick Ngom. Mbëri Malick la ñu àndal, ménager yi Malick la ñu àndal. Loolu mooy li dëgg, promoteur yi Malick la ñu àndal. Beneen bi mooy, madame la ministre, defal sondage. Damay bañ association yi dem, nga am 100 nit, 10 ànd ci ñoom, ñu ñëw wax ci turu ñeneen ñi. Majorité bépp Malick la ñu àndal. Malick mooy meilleur choix. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Alaaji Max Mbargane. Xam naa ne ménager yi ñoo ci waroon wax. Léegi nag ñi des mooy arbitre yi ak mbër yi. Mais avant may dem ci arbitre yi, dafa am ku dugg ci salle bi léegi, nekk un très grand responsable, di koo xam ne moom it acteur la ci làmb, di kilifa gu mag. Mën nañu ko bañ a jox kàddu. Bada, foog nga ñëw sànni ci ñaari kàddu, vous avez la parole. Waaye gars yi, dama bëggoon leeral benn affaire. Waaye yow nga ne ci bénévolat nga nekk, fay ñu la dërëm, nga retraité, war a dem toog jàkka ja, yor sa kurus di jaamu Yàlla. Yow léegi nga ne bénévolat nga, fay ñu la dërëm, dama toog sa njaboot di jaamu suñu Borom. Nga ne léegi foog nga continuer ci structure boo xamante ne nii majeure partie bi 90 % yi nee nañu bëggatuñu nga jiite leen, ngay fëgg buntu bu nekk pour bëgg a continuer di leen jiite. Waa léegi loolu, est-ce que amul problème, sama gars yi? Eh, y a problème, nañu waxante dëgg. Yow yaa jiite woon, nee nga kenn joxu la dërëm, retraité nga, sa njaboot a ngi fi, demal toog yaa xay tumbulaan sa kanamu njaboot, nga toppatoo nga le reste de ta vie, nga bàyyi xale yi toll ci àddina te retraité guñu, ñu continuer seeni activité comme fay ñu la dara. Waa ku ñu fayul dara, nga nekk ci milieu bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, di xuloo guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ne du ma bàyyi. Waa loolu dëgg la? Ba da kaddu ga dëgg nag.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi, ñu ngi sant ñi fi teew yëpp. Daanaka jarut ñuy lim tur parce que comme temps bi guddut, nanu wax l'essentiel rek.
Waaye day am ñoo xamante nii nag il faut ñu gërëm leen, mooy ku ci mel ni Basirou Babou, Maxime Mbergane, Ndiouga, Pape Diagne Seras ak Bëgg Fàllu. Li tax ñu di leen gërëm nag, man la engagé, man bokk naa ci kuréelu responsable écrit yi muy ARAS, mais wooxu nu ma nel ma am nañu candidat. Ah, bokk naa it ci Bawol, te yaakaar naa Bawol Assane Ndiaye ngi fi, Fallou ngi fi. Man yaakaar naa am na lu ma mën a wax ci làmb, parce que bu ñu demee ba ma jiitee lu toll ci juróomi écrit, muy écrit Ngoundiane, école de lutte Badajon, écrit Bawol, écrit Bawol mbooloo, écrit Bawol, ñu coordonné ko mu nekk Bawol, mu nekk Bawol sans frontière, ma jiite ko. Kon wax dëgg Yàlla, len rek laay rafetlu li nga xamante ne nii baabu yin ñii dañoo engagé wu xam ne mbër ménagère, président écrit moo koy bindal balaa muy signé CNG ne ko diw moo nekk sama ménagère. Man mii bu ñu bindul lettre, benn ménagère du signé CNG, dinañ la ne il faut Badajon bindal la. Kon ménagère bu dem ne kii laa àndal, yow day nga noo trahir, parce que ñun nag wax dëgg Yàlla li ñu mën a àndal mooy président écrit. Ay mbër la mën a àndal, parce que ñoom ñooy yebal ménagère ne mooy sunu ménagère u écrit, na dem signal sunu ay mbër. Kon ñu ngi gërëm baabu ak ménagère yi fi nekk, parce que xëj na ñu ngi def seen rôle, parce que mbër, man li ma xam mooy ménagère, président écrit lay àndat, ñu waxtaan, organiser wu, xool seen intérêt mbër ak li seeni mbër bëgg, ñu yëbal leen ñu dem signé ji. Kooku booy wax da ngay wax ci turu mena, ci turu maanaam écrit ba, waroo jiitu écrit ba. Leneen li nag, bu dee côté Malick, vraiment ñun dafa leer nañ, parce que bu ñu nee changement la ñu soxla, yaakaar naa kon ñi fi nekk moom bokkatuñu. Danoo woote pour yeneen acteurs yi, kuréel gu ne tànn. Kon mën naa ne ñi waa Bira Sène moom bokkatul. Xanaa dañu ne kay acteurs u ménagères yi nanu tànn seen candidat, promoteurs yi nanu tànn seen candidat, ah, waa ARAS nanu tànn seen candidat, amateurs yi nanu tànn seen candidat. Ñooñu ñëpp bu nu tànnee ñu teg, mais ñooñu ñëpp comme tànn nu Kanji, yaakaar naa candidat la woon, dik na relais si Malick Ngom. Ñeneen ñëpp dik nañu taxaw ne Malick Ngom la ñu àndat. Kon kay carte gi leer rek, comme dañuy sensé, leneen amu fi, amul leneen lu fi nekk. Man nag am naa droit wax ci làmb, parce que damaa jiite écrit, te it maa doon xale bi njëkk a teg làmb ci Sénégal, muy Bandia Production. Maak sëñ Modou ñaa ñoo duggandoo ci làmb, ñii xam nañu ko. Balla Gaye mi premier grand combat man maa ko organisé, dernier combat Ibou Ndafa maa ngi ko organisé. Kon nag ñun waa Bawol, man sañ na maa wax ci turu waa Bawol. Écrit ya laa wax nag ak mbër ya, promoteur ku ne sa structure nga yor, te même promoteur yi fi nekk muy Assane ak ñeneen ñi, ku ne ci am naa ci yow cër, ku ma ci woon ne la awal fii, am na cër boo ma jox boo xam ne mun nga fa aw. Kon ñun Malick Ngom la ñu àndat. Ministre booy fol, da ngay fol koo xamante ni acteurs yi làmb yi ak mbër yi moom la ñu soxla. Mais nag ménagère mënoo bëgg a bàyyi mbër yi ci ginnaaw, mu ngi mel ni syndicaliste bu dem rek di défendre liggéey.